Koy jiite. Bala maa ñëw ci la nga xam ne moom lañ joxoon mandat Khalifa Sall, damay ñëw d'abord ci loolu nga xam ne mooy actualité bi, comme ni nga ma ko laajee. Moom Déthié Fall moom mooy mandataire national bu Yewwi Askan Wi. Amul beneen mandataire. Mandataire mooy ki nga xam ni bu ñu waxtaanee ba tënk ba ne liste yi leen jàpp ci département yi ak ci au niveau du pays et au niveau de la diaspora, yow yaa koy déposé. Yow leen dénk lépp li nga xam ne moom mooy déposer officiellement les listes yi nga xam ne moom lañ moom ñoom lañ tànn pour ñu représenter Yewwi Askan Wi ci élection législative yi. Yow rek yaa am pouvoir de signature ci turu Yewwi Askan Wi. Yow rek yaa yor cachet. Kenn amul cachet ku dul yow. Benn cachet rek moo am. Kon bala ñoo dugg ci li nga xam ne mooy jàngatu li xew, damay njëkk a leeral ni Déthié Fall responsabilité am dafa engagé wu, parce que ñun xamuñu kuy Saliou Sarr. Yewwi Askan Wi ki mu xam mooy Déthié Fall mi nga xam ne moom lañ fal ne ko yow déposel, signel ci turu Yewwi Askan Wi, cacheteel ci turu Yewwi Askan Wi. Donc su Déthié Fall taxawee ne moom moo jël cachet bi nga xam si moom mooy cachet mandataire Yewwi Askan Wi, nga xam si moom rek moo ko war a yore, mu dem jox ko Saliou Sarr ak ku ko mën a jox keneen, moom Déthié Fall moo responsable, parce que kenn defloowu ko. Kon lu ca mën a tukkee ak lu nit mën a def, moom Déthié Fall mënu cee génn, parce que moom moo responsable. Parce que lii dëgg mooy moom moo war a déposer liste bi. Kenn déposer loowu ko keneen ku dul moom. Surtout que nag ki mu ko déposer loo nee na moom déposé wu ko, signé wul, cacheté wul. Te loolu même bu fekkente ni am na ñoo xam si ñu ngi naan mën naa ne am mi ngi wax dëgg wala mën naa am waxul dëgg, ñun leen mën a jàpp mooy moom Déthié Fall, comme charte mission boobu moom moo ko amoon. Kon su fekkente ne def na ko mu am erreur, moom la. Su ko defloo keneen mu am erreur, moom la. Kon Déthié Fall mënu cee génn. Kon wax dëgg Yàlla, man dama jàpp ne légèreté boobu kooku c'est inacceptable.
Mais responsabilité Saliou nag?
Waaw, loolu dinaa ci ñëw. Maanaam dama la bëgg a wax ne la ñun Yewwi Askan Wi ñaari nit rek lañ mandaté woon ñun. Mooy Khalifa Sall ne ko tànnal, loolu mën naa cee ñëwaat pour wax.
Dinañ ci ñëw ci investiture ak frustration yi ci am.
Ak frustration yi. Ak Déthié Fall ne ko déposé ci turu Yewwi Askan Wi. Ñoom ñaar ñii rek la Yewwi Askan Wi jox mandat. Maintenant toftal nañ ko ay nit effectivement, ñetti parti yooyu muy PASTEF, muy PUR, muy Taxawu Sénégal, ñoom ku ci nekk yónnee nga Déthié Fall ay nit yu ko jàppale. Ginnaaw bi nga jëlee informaticiens yeeg yeneen yi nga xam ñooy ànd ak moom. Mais ñooñu moom doon ko jàppale, amuñu benn mission officielle. Ki yore mandat bi daal, bu dee mbirum déposer ay liste, mandataire lay doon ak coalition bu mu mën a doon ak candidat bu mu mën a doon. Mandataire bi rek moom moo am sañ-sañu dem di dugal ak di dindi ay dossier. Kon nag Déthié Fall li mu wax dafa wone ne quand même am na benn légèreté bu am ci mission bi ñu ko jox. Mooy ne ko
Mais ni mu expliqué ne dafa fekkoon mu am ci li mu doon dem, moo tax mu ne mu defar ba mu des génne kii di Pala Samb, ne ko génne ko nga dugal ndaw si ñuy wax Ngone Meng, ne ko am demal nga def ko, nga dem déposé ji ko. Mu dem rek génne ko déposé si ba nga xam ne góor ñi kese fa nekk. Loolu tamit xel est-ce que mënu koo nangu su fekkee ne dafa jàppoon?
Mais xam nga loolu moo léger. Boobu lay lañ indi. Parce que lay boobu d'abord kim ciy tuumaal weddi na ko, nee na demewul noonu. Parce que li nga xam ne mooy constante bi, li kenn dul mën a weddi mooy que ni liste Dakar comme juróom-ñaari candidat moo fa war a nekk ci liste député Dakar yi, te parité la ñu wax, mooy da ngay teg góor teg jigéen, te dafa tóol. Kon da ngay jël ñetti góor ak ñeenti jigéen, wala ak ñetti góor.
ñeenti jigéen ñetti góor
Loolu mooy yoon. Léegi ñoom bi ñu demee départ d'abord pàccoo ba ci am sax man laa d'accordul, parce que Dakar ñoom rek moomuñu ko, ñoom ñetti parti yooyu. Mais ñetti parti yooyu d'abord, avant ñuy wax option wu ubbeeku ci wàllu bi ñu def, mooy système bootante bi comme ni ma ko tuddee, dinaa ko expliquer. Ñoom première jafe-jafe bi ci am mooy juróom-ñaari député dañ ko séddoo ñoom ñett. Ñu ne Pastef jëlal ñett, ne Taxaw Dakar jëlal ñett, daan ni Jëlal benn.
PUR jëlal benn.
Noonu lañ ko defee.
Wallu dugg si ñu rocci benn.
Léegi bi wàllu ñëwee, biñ commencé ubbi coalition bi ci wàllu, ñu daal ne léegi kon wàllu fokk ñu jox ko benn. Ci la Pastef nangoo wàññi bennam jox ko wàllu, dese ñaar. Bi mu desee ñaar, moom Pastef joxe na benn góor Ak benn jigéen. Donc Pastef matal na moom parité am ci lim déposé ci liste bi. Waa Wallu bi ñu leen jox, ñu ne ñoom mënuñoo dugal jigéen, góor lañ mën a dugal. Léegi waa Khalifa Sall moom, waa Taxawu Sénégal wala Taxawu Dakar ne ñoom seen ñett yi leen jox, ñoom ñett yëpp góor la ñuy dugal. Foofa la galgalu yàq liste ba commencé. Moom mu ni kon Barthélémy Dias lay dugal, lu ñëpp mën a nangu, parce que ñëpp d'accord nañ ci Barth jiite liste départementale majoritaire Dakar. Mais bu tegee Barth ba pare, mu ne day teg Pala Samb ak Babacar Mbeng bu Hann Bel-Air. Mais jafe-jafe ba am mooy lu tax man la politique politicienne da cee am. Avant ñuy ñëw sax ci li ma gëm man ak jàngat bi ma ci am, mooy Babacar Mbeng moomu nekk maire Hann Bel-Air, dafa bokk quartier, donc bokk commune ak Joseph Sarr mi nga xam ne moom la waa Wallu proposé. Kon da ngay gis politique ma ngay ñëw foofu, parce que xëy na bëgguñu am beneen kàngam bu ñëw ci seen gox, parce que Khalifa Sall comme déclaré na candidature am en 2024, li xel mën a nangu mooy ñi nga xam ñoom ñooy ay lieutenant mu protéger leen pour mu gën a sécuriser base am. Kon looloo taxoon mu teg pression waa PDS pour ne leen dugal leen jigéen. Booba li mu bëggoon mooy ñoom ñu teggi seen waajin fa teg te mbokk commune ak ki nga xam ni ci Taxaw Sénégal la bokk. Moo Khalifa Sall ay jege ñaala lañ depuis Parti socialiste, depuis ba ñuy jógee Parti socialiste di créer seen Taxaw Sénégal. Donc bref, lii dëgg mooy que ni juróom-ñaari député yi, kon jafe-jafe bi ci amoon mooy comme Khalifa Sall moom ñetti député am fokk kenn nekk ci jigéen, te moom moo nekkoon di xëccoog waa Wallu ba dernière minute ci leen wax ñoom. Ñu ne mujj nañ sax Khalifa d'accord ni day dindi Pala Samb pour def fa jigéen. Mais soo dégloo li Déthié Fall wax ak li Saliou Sarr wax, man ngaa am xel mu teey ci ni am na li tubaab di tudde des non-dits, am na lees waxul. Parce que xel mënta nangu yow ngay jéem a layele ni dañ leen a wax ni cinquième bi ak sixième bi bu ñu toppantee ci dernière ci queue de peloton bi, donc amul benn problème Mën nañoo bañ a respecter parité.
Mën na bañ a respecter parité.
Xam nga kooku argument bu léger.
Et puis ñoom ak seen niveau sax loolu war bu ñu leen ko waxee war ñu ko gëm.
Saliou Sarr, koo xam ne yàgg ngaa dem ci élection, ci moom mooy Nationalu Taxaw.
coordonnateur national Taxaw.
Loolu c'est important. Yàgg a représenté Khalifa Sall ci réunion bu ne. Khalifa Sall koo koy bras droit, même bu ñu ko tëjee kaso, kooku mooy lijjanti ay mbiram. Moom Saliou Sarr moomu kon mënta nekk nit koo xam day ñëw di juum ci lu ñàkk fayda noonu. Déthié Fall aussi yàgg a dem élection, représenté réew mi ci ay waxtaanu politique bu ne ak ci élection bu ne. Li muy def nii du lu bees ci moom, lu mu mën la. Khalifa Sall la même chose, ku ko xam-xam ni ci système politique Parti socialiste la juddoo, màgg ci ba màggat ci. Kon ñooñu buñ bëggee taxaw, ñoom ñooñu ñëpp ko séq wax ne danoo juum, juum bi mënoo koo gëm. Buñ nee dañ leen a juumloo, juumloo bi mënoo koo gëm, parce que dès le départ xam nañ ni fokk ñu am ñetti jigéen ak ñeenti góor. Ñoom xamoon nañ ko, parce que problème mu jigéen lañ am à cause de la parité. Kon naka jekk xamoon nañ ne moom juróom-ñaari moom ñetti jigéen la ñuy doon. Loolu ñëpp ko xam, liste yëpp ko xam. Même liste yi nga xam ñi ngi doog a ñëw, ay novice sax xam nañ loolu, ba loolu lañ déposé. Kon mënoo comprendre ñi ëpp expérience presque ci élection au Sénégal nekk ci Yewwi ba noppi mën a def erreur boobu ba dem naan ab agent moo ne leen.
Kon est-ce que da nga bëgg ñu naan sabotage bi da nga ciy ànd?
Waaw, sabotage bu leer la par rapport à des objectifs précis. Khalifa Sall, li ma gëm mooy liggéeyalul Yewwi Askan Wi. Khalifa Sall li mu def, Macky Sall lay liggéeyal.
Déet waaye daam Khalifa mooy président conférence des leaders ah.
Dama ni Khalifa Sall li mu def, defu ko ci maalu foro, defu ko ci loo xam ne da koo def ci njuumte, da koo def muy traîtrise bu leer naññ par rapport ak ñi nga àndal.
Mais foofu da nga may ma ñëw, parce que la xew sa DGE, Khalifa Sall nekk fa woon.
Non, Khalifa Sall.
Kon pourquoi Khalifa Sall li mu def?
La conférence des leaders. Moom kot kese, c'est vrai que nee nañ ko na waxtaan ak yenn leaders yi bala moo décider. Mais dañoo toog réunion, man mii maa ngi woon ca réunion ba, réunion conférence des leaders. Khalifa Sall ubbi rencontre bi daan ni maa ngi déglu nit ñi, nañ ma wax ñan ñooy dem ci liste majoritaire nationale bi, liste proportionnelle nationale bi, ak ñan ñooy dem ci département yi, maa ngi leen di déglu. Nam ko ubbee sax ngay xam ne wóor na ko ne blocage lay wut, parce que noonu boo ko waxee lu mat 25 leaders ñu toog, ku ne di xëcc jëmale ci borom du dem. Loolu la calculé woon. Effectivement benn xëcc amul, mais ñëpp dañoo toog ne selaw, kenn waxul. Mu gis ni kon La mu bëggoon am na ko, maanaam kenn proposé wul sa bopp, kenn proposé wul it keneen. Mu gis ne kon blocage am na. Ñu xaar ay minutes yu bari, ku jël parole wax wër wër, waaye doo wax ci wax ci, parce que mënoo proposé sa bopp, mënoo ni tamit keneen yow demal. Ah, léegi ñëpp constaté ne kon ne conférence des leaders mënta régler problème bi. Ñu ne kon nañ wut une commission pour jox ko. Ñu toog ba ci yàgg, waxtaan wër wër wër, tour de parole yi bari. Ñu ne léegi kon même commission ba, temps bi am dafa gàtt, parce que booba 2 fan a des ci ñu déposé. Léegi moom Khalifa Sall donc am ku ko proposé ni nañ ko bàyyi mu tànn, mais na waxtaan ak yenn leaders yi, peut-être mënta woo ñëpp, mais na am ñu mu woo pour waxtaan ak ñoom, moom mu tànn. Am ñu ne woon sax bu tànnee ba pare nan ñëwaat ñu waxtaan ñun suñu biir, mu wax ñu ne lii laa tànn. Waaye looloot moom moo yëkkati loxoom ne d'accord ci, ne man daal bu ma tànnee ba pare, Déthié Fall laa koy jox mu dem déposer. Ci dëgg ca dëgg-dëgg nit ñi ko jox mandat boobu. Foofu mooy erreur Yewwi Askan Wi. La conférence des leaders moo jox mandat Khalifa Sall. Ginnaaw bi ñu gisee ne kuréel gi mënta tànnal boppam, ñu ne ko tànnal, mais amal ñoo waxtaanal ci biir kilifa yi fi nekk. Bu ko defee ba moom sax bi muy tëj, ba mu demee ba am li mu bëgg, ne léegi nañ ko bàyyi mu tànn moom kese, waxtaan ak ñi mu bëgg a waxtaanal. Bu paree directement la koy jox Déthié Fall. Kon léegi ba mu koy tëj sax dañuy gor, kenn du ko jox lépp mu jël lépp, mais booba da koy nelawale nit ñi. Ci gàttal, même bu nekkee këram, Déthié mënta déposer dara loo xam ne Khalifa jox ko. Lépp lu muy def, Khalifa Sall la koy wax, Khalifa Sall moo koy def. Loo amul benn, parce que Déthié ci boppam effectivement wax na ko ni conférence des leaders ñoo jox mandat boobu Khalifa Sall, donc moom mun ci dara. Khalifa koy wax dugalal mu dugal, dindil mu dindi. Kon Khalifa Sall moo yore woon les pleins pouvoirs pour dogal ni mu ko bëggee ak ni mu ko soobee. Kon nag mënuñu ni nekku fa. Au contraire, Khalifa Sall dem na fa à plusieurs reprises, dem na fa sax 4 heures du matin.
Fële ca
Ca DGE. Pour fekk fa.
Te du mandataire?
Non, déedéet, day dem.
Woo ñu bàyyi ko mu dugg, ah ok.
Déedéet, du dugg ci biir. Day dem foofu woo Déthié Fall mu génn, ñu toog wax seen biir oto, mu demaat. Loolu kay du lu kenn di werante.
Ñu waxtaanee liste bi foo ci toll ak yooyu.
Waxtaanee, mu ne ko dindil kii, tegal ma lee. Ah, y a eu beaucoup de changement.
Changement.
Day toog ba caag mu dindi kenn di ko laatal kee. Te boo xoolee liste bi, sur la liste nationale, mais ay jege ñaale Khalifa Sall rek ñoo fa nekk, wala ñoo xam ne même bu ñu dee ay structures yu bokk Yewwi lañ, dañuy nekk ay structures yu jege Khalifa Sall. Khalifa Sall, liste bi, liste nationale bi, listam la.
Ay ñooñam kese si.
Ay ñooñam ñoo fa teg. Tuuti nit ñoo ca bokkul ci waa Khalifa Sall. Donc Khalifa Sall dafa def copinage, xool ñi ko jege mu dugal leen ci liste nationale bi. Maintenant bu dee nag liste Dakar bi la, moom sabotage la def bu leer boo xam ni fàkkal nguur gi yoon.
À quelle fin?
Mais fàkkal Macky Sall mu gagné, parce que Macky Sall bu gañewul, xam nga Khalifa Sall réeroowul ak Macky Sall. Khalifa Sall réeroowul ak Macky Sall, loolu mooy dëgg.
Mais daam li ngay wax nii, est-ce que mën nga ñu jox ay preuves yoo xam ne dañuy xam ne kii réeroo? Parce que Khalifa bi mu génnee ba opposition.
Preuve yaa ngi nii.
Donc
Preuve yaa ngi nii, lii mu def, déggoo li ma la wax. Macky Sall ci boppam, mu wóor na ko ne su fekkoonte ne am na ñoo xam ne dañoo taxaw dëgg di ko opposé wu, erreur bii du am. Ñun duñu ay dof. Khalifa Sall réeroowul ak Macky Sall, comme ni waa PDS, président Macky Ablaye Wade ni mu ñàkk réeroo. Loolu wax naa ko fii ba tey. Wax naa ko ci élection 2019 yi, du fii laa ko waxee ci émission ak yow. Ma bind sama benn texte. Bon, dama ko publier cinq journaux de la place, ñu ti publier ma ko. Ma ne Ablaye Wade réeroowul ak Macky Sall.